Séntu asamaan jërte buuxante moo tax seen télé Bambey Média yegsi na ak li nga xamante ni mooy ay feem yu bees tàq. Boo ca bëggee am lu leer nañ, dawal gaaw nga dugg YouTube. Boo demee YouTube nga daaw tàppee télé Bambey Média, bépp information boo soxla ma nga fa. Am na ay émission yu leen di defal yoo xamante ni ku ko ca seetaan dootoo ko bàyyi. La ko dalee ci li nga xam mooy wax ci wàllu diine, waaye li nga xamante ni mooy wàllu politique, am na émission yu am solo yu fa Bambey Média di def. Dinañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllu culture, ci li nga xamante ni mooy wàllu tàggat yaram. Waaye nag di nga fa fekk ay sketch yu saf sap. Sketch ya moom tuq sa bënn bu saañ ba réer la. Boo demee ci li nga xamante ni mooy Instagram, di nga fa fekk li nga xamante ni mooy seen télé Bambey Média. Facebook boo fa demee di nga fa fekk seen télé Bambey Média. Kon nag gars yi, daw leen gaaw jeexi télé Bambey Média. La ca topp mooy publicité yi nga xamante ni dañ koy def. Buñ la publicité moom, Sénégal wërngal këpp wala àddina wërngal këpp dinañ la xam. Kon daw leen gaaw woote ci numéro téléphone yi: 77 618 51 95, mbaa nga woote ci 77 632 70 33. Bu leen ko kenn nettali, télé Bambey Média rek da koy toj ba mu tojotoo.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax si seen télévision Bambey Média. Ñëwoon fii nag kër Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Sine. Serigne Cheikh nag boo ko waxee rek, boo tuddee Njàmbur tudd Serigne Cheikh Ndigal Sène. Di ziare bu baax a baax sëñ Ismaïla Diouf Nouroulahi, di ko jaajëf bu baax. Li nga xam ne moom la sëñ bi def, di ko def at mu jot, di ko def fii ci Njàmbur, nga xam ne ay waajuram lay ñaanal at mu jot, mu leen di wàccal ay kaamil. Di fi woo dëkkandoo yi, seex yi, taalibe yi, ñëpp ñu ngi fii tey kër Serigne Cheikh Ndigal Sène fii ci Njàmbur Sine. Liñ fi wàcc ci ay kaamil nag, ay junniy junniy kaamil lañ fi wàcce, ndaxte léegi rek laa gis sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy taawu kër gi ak ki nga xam ne ni mooy général sëñ Baara, mu ne ma liñ fi wàcc ci ay kaamil bëri na trop. Xam naa ci kam te bu ñu taxee ci cérémonie bi rek dañ ko wax, liñ fi wàcc ci ay kaamil dañ ko wax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen télé Bambey Média. Nga am tuuti rek incha allah xëy na dañ gis mbokk mu nga xam ne ni mën na wax ci bés bi. Ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nga jóge Thiès ñëw fii ci bés bi nga xam ne ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène bu Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi di defal waajuram soxna Taning. Ndax lii rek la waajur am ci doom, yar sa doom ci diine ak l'islam, bu ëllëgee boo fi jógee mu lay defal lu mel nii.
Waaw, lii de xam nga mooy li ma la wax rek ci séeréer, maanaam ñun dañoo xam ci moom ak mbaax, moom sëñ bi mu def ci ñun ak mbaax. To xam nga ne fi mu ne moom ku naan kaamee rek sëñ bi mooy sa sëriñ, nga nangu ak nga bëgg moo ci yem. Kon nag wax dëgg yàlla soxnaam bu demee bu yàlla suñu borom dogal muy defal soxnaam ak ñaan ba ñaan gi dem ba agsi fii te tolluwul woon fii, barke rek moo ko indi, barke rek moo ko indi. Kon nag dañuy ñaanal yàlla yaati niñ yàlla gën a yokk ay leeram, wax dëgg yàlla ñi fi bàyyi gën a xéewal yi gën a yokku, te xam ne li mu fi def ku dul maam jaara, koo tuddee maam jaara tey soxna Tening rek nga ciy tudd ci bés bu toll nii.
Na jéggal seen i bàkkaar te itam gën leen a yóbbu ci àjjana yi gën a kawe. Loolu moo waral tey ñu wàcc fi ay kaamil yu bëri, jotaguñ lim bi, buñ ko jotee da ngeen si jot, waaye wàcc nañ fi ay kaamil yu bëree bëree bëri. Kaamil yooyu waxuma laa dara, mais du yem sax ci ñaanal leen ñoom ñooña, dañ ciy ñaanal àdduna bépp, ñaanal ci mboole seen Sénégal, ñaanal ci itam mboole seen képp kuy taalibe rek te bokk ci kër gi te bokk saña jiitu ji, suñu borom texeel la te itam jéggal la say ñaawteef ak say rëcc-rëcc. Comme lii nga laaj it muy wàllu masque yi nga xamante ni mooy lii xew ci jamono, mooy li ma la wax rek sëñ bi, lislaam la waaye jamono la. Lislaam mooy lii mu ñu digal ñu ne ci li ñu suñu borom sant. Waaw, jamono nag mooy lii xew ci jamono, ñëpp gisandoo ko, ñëpp xamandoo ko. Waaw, nga xam moo waral tey koo gis rek ma nga jël masque def ko ci gémmiñam. Loola it dafa dëppook ndigalu waa àdduna. Waaw, te ndigalu waa àdduna mooy ndigal loo xam ne dafa ànd ak dogal bu suñu borom wàcce, mooy mbas mii. Kon it balaa ñoo def dara ñu ñaan ci barke bis bi ak barke kaamil li ñu fi wàcce suñu borom dàq ko. Waxuma laa mu génn Sénégal, waaye mu génn àdduna bépp bu dootuñ ko dégg fenn. Moo waral itam mboole seen mbokki taalibe yëpp sëñ bi respecté bi mu respecté li nga xamante ni mesures yi ñu ci digle, moo tax mu joxe ndigal njabootam bi képp ku fi teew rek nga sàmmanteeg mesure barrière yooyu. Kon loolu ndigal la loo xamante ni sëñ bi moo ko joxe, ñu bëgg ñëpp sàmmanteeg moom te suñu borom génne fi mbas mi ci barke sëñ Cheikh Ndigal.
Sëriñ Abdou Dione ñu ngi ko fekk fii kër Sëriñ Cheikh Ndigal Sène Njàmbur Sine. Mu ñëw fii ci li nga xam ne nii moom la sëñ bi defal waajuram at mu jot.
Sëriñ Abdou, maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax. Bés bi naka nga ko dundee?
Waaw Sémou, cant bi ci sëñ Cheikh Ndigal Sène la war a départ, waaye nag comme yaa yor rajo bi andi ko fii, yow lay njëkk a sant. Njëkk a sant ki moom rajo bi, njëkk a sant itam ñi nga xam ne moom nga bokkal rajo bi, ñu baaxee la ba nga ñëw fii. Di sant sëñ Cheikh Ndigal Sène mu nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Kon wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax. Di sant itam cheikh yi départ ci sëñ Aliou. Bu loolu toolu passé itam ñu sant itam sëñ Cheikh Ndigal Sène ak i leeram yëpp yi nga xam ne moom la boot. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di sant mbokku taalibe yëpp. Bés bi itam comme niñ ko mën a waxee rek, sëñ Cheikh Ndigal Sène moom mooy sant waajuram, di ko defal ñaan, ñu ñëw bokk ko ci ak moom ci ñaan bi. Waaye ñun moom doonuñ ci dara, ay dongo rek lañu. Di ko sant bu baax. Suñu cant moom ci sëñ Cheikh Ndigal Sène la yem, mënu cee wax lu sori. Sëñ Cheikh Ndigal Sène daal ñu ngi koy sant, dala koy yaakaar ginnaaw Yàlla mi ñu bind. Jërëjëf Sémou.
O sirnoxe Njambur in way sant an a paax, ngeɗanan te miñ meen lool ren xood ta saay no barke no besane o yaal besane daal in way ngeɗa te dimle a in bo ke i yene na liggéey Serigne Cheikh Ndigal Sène i mbaagin mbi'in no barke um. Jërëjëf.
Kon sëñ Bassirou Alxuraan in way simnong a paax a paax a gen saate fe a ngoye. Kii mooy sëñ Aliou Faye Diané, moo jiite seex yëpp.
Kon in way sant a Roog a paax, sant a Serigne Cheikh Ndigal a paax. Wax dëgg fa Yàlla andum Serigne Aliou ka faax rek, ndaa kene moom o kaddu le te jegun, ndaa waajur no sirnoxe moom in fop mbarno magal.
Waaye ka jeg ma te tegoonga, ka jeg ma te tegoonga.
I yaam waajur no sirnoxe ka manam o sirnoxe bota sant a in mbarno sant to ten, yaam comme ka leya doj la doj xejub kiin nen yaya tening lañ wóolu. Kon wax dëgg in way sant a paax to seede a ye o kaddu lene Seydina Aliou Faye te jegun, andum ka faax rek a jebal na in. Kon allahuma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.
Ga'a xane sëñ Aliou Faye a gen saate fe a Diané adwan seex ke fop o te garu xane a siyaare id Cheikh Ndigal. Nu nga'a ye bagage kene fop sëñ Aliou Faye o atun fo ke andoona yee te refu xa taalibe xe. Kon sëñ Aliou, sëñ Cheikh o xeene a ref o kiin o paaxu. Kene fop nu nga'a nigo xane sëñ Aliou Faye xane o te jegun xane ga'ano mboolo te yootna fop. Sëñ Aliou Faye o xeene a jaxnoor fo sëriñum sëñ Cheikh Ndigal Sène a gara siyaare idan. Nu nga'a ye bes ne andoona yee te andoona yee sëñ Cheikh Ndigal a fi'a waajuram Soxna Tening a gar a feña den a fudna leen kamil. Vraiment kene refay ka andoona yee o kiin oxe a wara ni fi'in o ɓiyum bo a dak a retanga xane te fudnanan kamil a wetanan a Roog, ndax kene ka ref tiga andoona yee oxu refna kam lang rek warano bug. Vraiment sëñ Aliou Faye oxe mboolo ne fop naya a yoona fo sëñ Aliou Faye ga a diw nene a yoona fo andoona yee te refu Serigne Cheikh. Serigne Cheikh koy ka ref o kiin o paaxu, a ref o leŋ no sëñ Aliou Faye. Ga'ano sëñ Cheikh Ndigal Sène oxe a moof a cunga sëñ Aliou Faye Diané ke andoona yee te refu waajurum te fi'ana ten a ref o kiin o paaxu. Nu nga'a nigo sëñ Cheikh Ndigal Sène a ref o kiin o paaxu, Serigne Cheikh a ref o leŋ na in. Sëñ Aliou Faye o te xeene koy kon koy saax le riiray nu nga'a nigo aca mbadiid yo.
Cheikh Ibrahima Sène Samba tudd a ref o kiin o paaxu.
A leya Serigne Aliou fane koy a mota jawrin, lam koy jawrin nene nanda Serigne Aliou. O seen oxe leya gidma xonge a paax, a sant a xonge a paax, lam koy ndam no seen oxe rek o bugo. Kene moom oxu refna, oxu ɗaanekna bo yoqit anda ye Serigne Aliou Diané ndam Serigne Cheikh Ndigal Sène soom a ta bugu. Kon Serigne Aliou jawrin nene nanda ru wiin we mbi'na 100 ta fi million, mota jawrin. Soxna Mame Diarra, Serigne Cheikh Ndigal Sène a leya doomi gaynde, gaynde rek a waago ref. To soxna Mame, oxu refna anda ye ref fa Serigne Aliou. O seen oxe leya damay na Serigne Aliou rek, a leya oxu refna anda ye damay Serigne Aliou, lam nene ga'a ru caxaan a mbaafna mi fane andaam te tig Serigne Aliou soom o bugo, ndam Serigne Aliou soom o bugo. Kon ya Mame, yaasa ku jegoona fa Serigne Aliou ta barke, to Serigne Aliou it o ɓiy onqu refna rimna yaasa barke. Nuun we yoon na fa Serigne Aliou koy, um leya nuun tuluuñ rek, kene koy o sëriñ oxe leyiraamo ten, kene kam andin rek, nda bilahi walahi oxu yoon na fa Serigne Aliou o Diané genu Diané, fexeya ta beg to sikirang xano yoqwa, nda oxu ta sikna yokukiro. Kene moom jegiim te siki saka fa leŋ. Lam koy oxene koy nene ga'a ru caxaan a mbaafna o sëriñ oxe gidmani. Oxu yang na Serigne Aliou jak anda ye sëriñ oxe gidmani. Serigne Aliou, yaasa o miñ me to yoon fo wod. Serigne Aliou, yaasa o miñ me to yoon fo wod, to ndam nu bugoona na Serigne Cheikh Ndigal Sène yaasa Roog a yokango ten. Wax dëgg Yàlla wo ref xay motna garab te ref wo. Jerejef, jerejef Faye. A inooranga te i tega Serigne Thier, Serigne Thier Mbingane fane andoona le oxu refna fop a mbugno, o leŋ fañiran. Serigne Thier Mbingane o te eeto ga yook kam o yeng te eeto laxasu no sirñ oxe. Serigne Thier, Serigne Alassane, sëriñ oxe leya o tanga leya Serigne Thier le a leya a gidmani, a sant ani leyen le o sëriñ oxe leya ba di dara ku ta bugna xan o sëriñ oxe fi'an no ten na doole Serigne Ismaïla. Lam oxene moom oxu ta tegna a leya Serigne Thier ka jeg mata garuna, mais Serigne Thier a garuna koy oxu refna andani ley Serigne Thier le Serigne Lampa daal, Serigne Lampa o sëriñ oxe leya Serigne Thier a gen wa lool me genoona Serigne Thier. Serigne Cheikh Ndigal Sène a leya yoken rek, yoken rek Sène, lam oxu refna anda ya me genoona Serigne Thier fop a anda yo, ndam Serigne Thier soom o bugo, bugiro leŋ a range Serigne Thier. Kon Serigne Lampa, yaasa ku jegoona fa Serigne Thier ta barke. Serigne Thier daal fop fata ngeɗan no mene refma genu, bilahi oxu xeɗanuna Serigne Thier yaasa ta miñ me ta yoon rek. Serigne Moussa fane oxu refna oxu yanguna jak anda ye a paama jofu. To yit fat nu ngorgorlu nuun we yoon na fo ten, nu anda ye oxene oxu ta leyna a siixna xongi oxenga siixay xotiran fen koy na range na jim fanene. I oxene oxu ta yang na jak soom ajo o mbaƴ wayo a faƴa aajo Serigne Moussa, Serigne Moussa faƴa aajo nuun. Kon oxu yoon na fa Serigne Moussa Gueye daal gorgorlu wi, oxu yoon na fo koor ka o gorgorluwa ref o koor. Kon Serigne Moussa, sëriñ oxe leya jerejef, a leya motay fop Rama Tine Kalir daal, Kalir daal oxu yoon na fa Serigne Rama Tine Kalir yaasa o jeg jam. Serigne Rama, sëriñ oxe leya jerejef. I a leya wo ref o koor to moom Serigne Ibrahima, sëriñ oxe leya jerejef, o yoku paax ko yegin. I oxu yoon tona rek fata yoku. I oxu yoon na fa Serigne Rama Tine daal yaasa o yoku.
Njal kon nuun o fogole kene koy i ngotiiduyo mana saate fa a Ndiambour Sine, saax Serigne Cheikh Ndigal Sène fene Serigne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroulahi. Te ref koy ke andoona yee te ñaananoogu waajuram Soxna Yaya Tening, lu ñaan ka andoona yee kene soom o ɓiya yoqɗanu waajurum. Etanga bo ba feet me o feet fo o lakra te funan kamil ngir fo o feet fo o lakra. Kon nuun o fogole in way simna nuun a paax a paax to njoka na njal na yoona moso yoon fo télévision Bambey Média bo pe a kene a felanga Roog.